Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës kii di Maimouna Ndour Faye, mu nekk lu doy waar. Am na nag loo xam ne daal na si lëmasu wala nag loo xam ne daal na si feeñ. Di leen si dikk ak ay jàngat, ay révélation yu ama am solo, ndax kat ak kii di Maimouna Ndour Faye am na ñu génn di jàpp ka ne nag lu ni mel ñi ko amal nekkul ñenn ñu dul nag waa ex Pastef. Loolu nag dinañ si dikk ak ay révélation yu doy waar, ndax kat nag am na ñu jàpp loolu, waaye tamit am na ñeneen ñu jàpp ka ne nag mbir mi daal dafa rax politique te dañ kaa war a leeral ba mu leer. Justice dafa war a def li nga xam ne nag moo di liggéeyam. Ak lu si man di am daal, ñoo ngi koy ñaanal moom Maimouna Ndour Faye mu daal di jug ak jàmm. Ñu dégtal leen nag révélation yi nga xam ne nag daal di nañ ko si amal si mbir mi nga xam ne daal nay xew te doy waar lool. Te nag am ñu jàpp ko ne nag ñi di waa Pastef daal seen loxo génnu si, te mu nekk loo xam ne daal di nay doy waar lool.
Bëggu ma ci wax lu bari parce que su ma ci wax rek sama xol bi dina fi wax loo xamante ni naqar lay doon après wala boog réccu lay doon. C'est bëri ma yem fii. Yow diñ ko journaliste di def ko liggéeyam, xooli si ma Samba, xooli si ma Demba, di def liggéeyam comme ni mu ko waree. Que ba ki dem fii donc li fi ci Abdou Mbow, que ba yéen ko vidéo bi yéen ko doon wërloo yéen waa Pastef, koo xamante ni dafay def liggéeyam ni mu ko waree. Ay lâche amuñu dara lu ñuy def, jigéen ak ñu feebale, ay nit bëgg a taxaw fi bëgg koo défendre naan ab dof moom ko jógee desal ba dañuy wax naan nañ wax si géej géej ka ñuy dee pati patata, n'importe quoi. Mbir bu xewee boo ca mënta wax da ngay noppi, boo ca xamul loo wax da ngay noppi. Lii ka jarul wër midi à 14 heures, waa Pastef ko ñoo ko def. Jarul wër yi fenn midi à 14 heures ka jaru ko. Waa Pastef ko ñoo def ko jëf ju bon ji, jarul làq-làq ka jarul ko nenga nengal. Xamatuma sax li lay wax, li lay def. Daaw ci heure bii xam naa ne dina am ñu koy fàttaliku. Xam nga daaw si heure bi ba may def opération bi caay-caay bi, amoon na ay xale yu ko doon ko waajal. Ma woo ko wax ko automatiquement mu woo ka mu dali ay gendarme ñu ñëw wër télé bi. Bu booba ka ñu ko doon waaj moom arrêté woon nañ leen. Voilà, léegi nag daa dama xamul nag ka ñu doon ko waaj loolu dañoo bokk fa ñu génn ba je ne sais pas, ka Yàlla la rek xam. Voilà, te loolu capturé woon naa ko fii sax, li mu tontu woon ak yooyu yëpp tontu woon naa ko fii, te Yàlla rek xam. Wante daal man moom xamatuma sax lan laay wax ko, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Ah, soxna si de, liñ ko def vraiment xaw ma kan moo ko def, waaye def na lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Lii rafetul de. Yal na Yàlla yëkkati ko, may ko wér, delloo ko njabootam ci jàmm. Te gars yi bàyyi xel ne àddina daal di jaru ko. Mais nag ma leen di fàttalil ne barki démb dafa am benn gaal bu jógee Saint-Louis, xaw ma fan la jógee daal, mais Saint-Louis la teeree ji, te ay émigré la doon yóbbu. 308 personnes lañu woon, 20 rek lañ ci gis. Donc 288 personnes yooyu yëpp a réer. Démb rek ci koor yu ñu gis mat na 30, ñii ngi naan 27, ñii ngi naan 29, ñii ngi naan ëpp na ko, mais lu wër wër mooy mat na 27 personnes yoo xam ne nii c'est confirmé que fi mu toll nii moom dañoo dee. Voilà, te am na ci ay doomu Sénégal yu bëree bëri ci 288 yooyu noonu, am na ci ay doomu Sénégal yu bëree bëri yoo xam ne kenn gisagu leen. Voilà, donc mat na nag nit ñi bàyyi hypocrisie bi ñu nekkee, hypocrisie bi nit ñi nekkee man na nag ñu ba ko. Jéye ju mel noonu démb ba léegi doo dégg ku ko jox importance wala ku ci wax. Voilà, donc fii nag la nguur gi indi réew mi. C'est malheureux nag, mais le niveau d'hypocrisie bi nekk ci Sénégal non dafa plafonné fi mu toll nii.
Yow may suñ jàmm. Diversion rejetée, voilà, diversion rejetée. Jëf ju bon ji Ngeen def quand même mun a ko Ndour Faye bu ko nit ñi wax ci ngay def fi naan ay gaal ak ay nit ay patati patata noqul fële. Voilà, ka Maimouna Ndour Faye 2 atu Yàlla waa Pastef donc ka jarul nga dugg fii naan ka ñu ko def, def nañ ko lu ñaaw. Ka ñu ko def ka yéen dong la, waa Pastef dong ko def, amul keneen ku ko def. Jéemi moom ko boo waxul dëgg rek waxi fen, amul keneen ku ko def, waa Pastef dong ko fi doon. Ba bërki démb rek ka jaxase ngeen ko fii ak nit ñi bërki démb ba mu invité ko waaji Kayta ka mu ngi ci defaat ka mu ngi ci indiwaat ka mu ngi ci indiwaat ka ay leeral, daal jël ay waxam dagg ko modifié ko ka di ko déema ya jaxase ak détenu politique yi. Ka Maimouna Ndour Faye lii koy def waa Pastef dong la, amaatul keneen ka jarul ko wari fenn parce que ñoo ko 2 ans, 2 ans de Yàlla menacé du dugg fii bëgg ñoo diggante naan ñu ay gaal gu def la, ay gaal gu def la fonto ñi ñu waaye.
Lu la neex waxal, waa Pastef ak waa Benno Bokk Yaakaar ak waa kii, lu la neex waxal, mais dama ne chaque jour man ma mu am ku ma xam man koo xam ne amul insécurité bi am ci réew mi, kenn xamul nu mu toll, parce que li ñu waroon jël pour régler ko sécurité réew mi, dañ koo jël pour di ko utiliser contre un parti politique. Loolu mooy réalité bi. Dama ne ci subaak léegi situation bii ndaw si ñu agressé, ci subaak léegi amul koo gisul mu koy dénoncer sur Facebook ak TikTok ak Twitter ak WhatsApp ak fu ne. Mais dama ne pendant ce temps là 288 personnes yoo xam ne ni am na ay Sénégalais yoo xam ne ni mënuñ leen lim ndax bari, am na ay Gambien, am na ay Guinéen, 288 personnes yoo xam ne ni gisuñ leen, ñu ngi ci géej gi. Te loolu démb la. Te ci biir 288 personnes yooyu noonu am na ci 29 yoo xam ne officiellement dee nañ. Hypocrisie tax kenn du ci wax, hypocrisie tax doo gis benn autorité wala nga dégg benn autorité bu tweeté sax jaale leen. Lii xew démb, ku nekk ubbi sa làmmiñ di wax. Niveau hypocrisie bi nekk Sénégal, man maa ko wax, dafa plafonné, te loolu mooy réalité bi. Soxna Mariama Sagna bi ñu jàppoon, militante Pastef la woon quoi, bi ñu jàppoon fële Kër Massar, agressé ko ba rey ko, yal na Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Mère Amidia tamit bi ñu jàpp sosal ko, yóbbu ko tëj ko, di ko sosal rek ba actuellement mu ngi hôpital, yal na Yàlla may ko wér. Mère Maimouna Dièye tamit bi ñu jàppoon sosal ko, dugal ko kaso, génnee ko ba fi mu toll nii ay békki lay doxee, moom it yal na Yàlla wéral ko yaa rabbi.